Defe naa du ñu gën a sori sax ci yooyu ñu doon jéem a def rek te muy aaday conférence, waaye dañuy sant bu baax panélistes yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon waxtaan wi doon ko jéem a womat, di honorable député Cheikh Omar Bamba Diop, imam Malick Dramé, sëñ Yarga Sy, di dogal ngant imam Mouhamadou Lamine Dramé, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ci biir tànt bi te doon déglu waxtaan wi, ñi nekk ci bitti itam te doon ko topp ci mboolem site yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak ñun, télé yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak ñun te di ko wone. Ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen beral seenu cantu bopp. Incha Allah sëñ Cheikh Thioro dana ci ñëw. Kon sëñ Moustapha Guèye, mën ngaa ñëw, bu ko defee ñu jox la kàddu gi nga introduire sëriñ bi, mu tëj jotaay bi, joxe li nga xam ne moo ci topp, mook sëriñ Cheikh Thioro, ñu ñaanalante dellu ci tey incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaanalante xaar màggal gi.
Waaw, ñaanalante xaar màggal. Kon baax na, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, macha Allah.
Def nga kii bu baax de. Bi ma bàyyi mbay ne yarga day fàttali, dama ko ne yargam lan, mu ne ma waaye yow mii ndeke yargam lenn nga kat.
Yarga.
Mbay am teel.
Man damay filmer.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Serigne Mbacké Sylla. Yaa borom xam-xam yi nga Seqaloon table
Bii la, bii la. bi nga teewaat.
Waxtaan wi am na solo lool. Waaw, mbooloo mi, kon nañ maase ak dégloo. Ginnaaw waxtaan wu am solo yi nga xam ne al Oustaz Serigne Mbacké Sylla, honorable Cheikh Omar Bamba Diop, Imam Dramé ak monsieur Yarga Sy amal nañ ko, yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp jëlee nañu fi bind bu am solo. Donc ziyaara bu baax Serigne Omar bu baax mi yegg si ak sëñ Maam Thierno, di dalal bu baax monsieur le ministre, monsieur Birame Souleye Diop. Monsieur le ministre, ahlan wa sahlan, ñu ngi lay dalal bu baax, di am mbégte ci teewaay bii nga teew. Nii nga ko defee woon na ngeen di daaw, ànd ko honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Yow jàmbaar nga, as gor nga, ku baax, ku bëgg lu baax. Lii ñu doon waxtaane, thème bii, bu doon mbubb ku la ko solal mu jàpp la, ni mu jàppee ñu bari ci biir baas bi. Noo ngi ñaan Yàlla gën laa taxaw bu baax. Mbooloo mi, ngir bañ a guddal, na ñëpp maase déglu kàddu Serigne Cheikh Abdou Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Khady, mu yëkkati kàddu. Mbacké, yow nag sa kàddu naan guy dolli mar la ci képp ku bëgg lu baax ci réew mi, naan guy dolli mar la ci képp koo xam ne patriote la, naan guy dolli mar la ci képp koo xam ne as gor la. Li ñuy wax ngor ak gore, boo ko boolee jëmb juy dox mooy sa jëmb ji. Mbàkke, noo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi loolu tam ànd ak wér. Nii nga ko waxee ci Mbàkke Bari Jolof, saa yu réew mi soxlaa kàddu dëgg, sa kàddu la ñuy dégg. Saa yu réew mi soxlaa taxawaayu kilifa, ñu gis sa taxawaay mu mat sëkk. Kon nag Mbàkke, ndaw ñii néewoo leen déglu leen ma de, ñoo maase ni Mbàkke yaa leen doy ci say kàddu, waaye ci sa jiitu ñu topp ci sa ginnaaw. Yàlla yàgg lool. Ñu maase déglu sëriñ bi. Mbooloo mi, sëriñ Cheikh Abdou nee na mi ngi nuyu ñëpp. Bay jil baal ma rek.
Alhamdulilah, xanaa ñëwoo.
Waaw.
Allo, man xanaa da ngaa ñëw, xanaa da ngaa ñëw.
Sëriñ bi nee na di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Xanaa da ngaa ñëw, xaar sëñ si.
Ginnaaw ban ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér.
Képp ku mu bokkal diine ji ci réew mi.
Ak képp ku mu bokkal diine ji ci réew mi.
Ñu ngi leen di boole ñaan.
Ñoo ngi leen di boole ñaan googu.
Di nuyu bu baax a baax sëriñ Cheikh Dioré mi borom dëkk bi.
Nee di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Jooreel Mbàkke mi borom dëkk bi.
Di nuyu bu baax tam sëriñ Alaaji mi waajur sëriñ Cheikh Thioro.
Nee di nuyu bu baax sëriñ Alxaaji mi waajuru sëriñ Cheikh Coro mi.
Di nuyu tam sëriñ Cheikh mi nga xam ne ñëpp moo ñu fa dajal.
Nee di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Coro mi nga xam ne moo nu fi dajale nun ñëpp.
Di santaat Yàlla bu baax.
Nee di santaat Yàlla bu baax.
Daje woon nañ fi daaw.
Ndax daje woon nañu fi daaw.
Bu ko nekkoon duñ fa daje.
Nee bu neexoon Yàlla du ñu fi dajewaat ren. Kon nag bu ñu fi dajewaatee, war nañ koo sant, ndax lépp ci loxoom la ne.
Conférence léegi muy suñu Mbàkke.
Nee di sant ñi doon conférence léegi, muy Serigne Mbacke Sylla ak honorable Cheikh Omar Bamba Diop ak imam Malick Darame ak Yarga Sy. Nee sëñ Mbacke dafa waxoon ni bu ñu waxee ba àggal,
Lu ci dëng ma jubbanti.
Lu ci dëng mu jubbanti ko.
Sëñ Mbàkke, sa xel war naa dal, dara dara dëngu ci.
Nee na sëñ Mbàkke, kon sa xel na dal, wax ji dara dëngu ci.
Lépp rafet na.
Nee na lépp rafet na.
Amuñu leen luñ ci dindi.
Amu ci dara lu ñuy jubbanti.
Thème bi ngeen tànn nag muy gore.
Nee na thème bi ngeen tànn nag muy gore.
Maanaam mooy lépp.
Nee na maanaam mooy lépp.
Bis bii ñu dajale fii tey.
Bis bii ñu dajale fii tey.
Sëñ Tuubaa ji départ fii.
Sëriñ Touba départ fii.
Jëm Ndar di dem exil.
Jëm Ndar ñu koy exilé.
Mu dénk maam Thierno Birahim njaboot gi.
Mu dénk maam Thierno Birahim njaboot gi.
Loolu ci barab bii la xewe.
Nee na loolu ci barab bii la xewee.
Sëñ Tuubaa gore dong ko génne woon.
Nee na Sëriñ Touba gore donc ko génne woon fii.
Njabootam gi mu dénkoon maam Thierno itam ngor rek leen maam Thierno téye woon.
Nee njaboot gi mu dénkoon maam Thierno ngor rek la leen maam Thierno téye woon.
Kon nag bis bii ku fi waxtaane gore.
Nee na kon bis bii ku fi waxtaane gore.
Waxtaane nga ko ci place buñ ko war a waxtaane.
Waxtaane nga ko ci place buñ ko war a waxtaane.
Xëy na buñ demee ba jamono soppeeku.
Nee xëy na buñ demee ba jamono soppeeku.
Ñu baree bari mën a jaay seen ngor.
Ñu baree bari mën a jaay seen ngor.
Bu fekkee ne amoon nañ ko.
Bu fekkee ni sax amoon nañ ngor googu.
Kon waxtaane ko ci jamono ji.
Nee na kon waxtaane ko ci jamono jii.
Ab soññee rek la.
Ab soññee rek la.
Ñun nag dañuy sant Yàlla.
Nee ñun nag dañuy sant Yàlla.
Di sant Yàlla képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci cant gi.
Nee di sant Yàlla képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci cant gi.
Ñun bañ yaakaar ne gore nekk na ci ñun.
Ñun ban yaakaaree ni gore nekk na ci nun.
Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ak képp ku ko bëgg.
Ak képp ku ko bëgg.
Sëriñ Cheikh.
Sëriñ Cheikh.
Waxoon naa la fii daaw.
Nee waxoon na la fii daaw.
Nga ni la na nga gën a góorgóorlu.
Ni la na nga gën a góorgóorlu.
Ndax nit ñi fi daje.
Ndax nit ñi fi daje.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Loo seq ak moom moo ko fi indi.
Loo séq ak moom moo ko fi indi.
Waaye lu mu fi wut si andiwu ko.
Waaye lu mu fiy wut si andiwu ko fi.
Du lekk.
Du lekk.
Du lu mu def ci poosam.
Du lum def ci poosam.
Nit ñi nag.
Nit ñi nag.
Soo bëggee ànd ak ñoom.
Soo bëggee ànd ak ñoom.
Da nga leen di yëg.
Da nga leen di yëg.
Boo leen tanee di leen dimbali.
Boo leen tanee di leen dimbali.
Nit bu foo ko yëgut.
Nit boo ko yëgut.
Tane ko dimbali woo ko.
Tane ko dimbali woo ko.
Waru laa teg.
Laa teg fenn bu amee fulla.
Kon nag loolu yow.
Kon nag loolu yow.
Gis nañ ko ci yow.
Gis nañ ko ci yow.
Ngay gone.
Ngay gone.
Ci at.
Ci ay at.
Ma xam ñu la mag fuuf.
Nee mu xam ñu la mag sa biti.
Waaye xam naa ne ku gore nga.
Waaye Serigne Cheikh, sëñ Abdou nee na nit ku gore nga.
Ku fonk diine nga.
Nit ku fonk diine nga.
Nit ku nangoo jaamu Yàlla nga.
Nit ku nangoo jaamu Yàlla nga.
Te daray caaxaan yi xawma ko ci yow.
Nee te daray caaxaan moomam nga.
Kon dama lay wëlbati.
Nee na kon da lay wëlbati.
Wolof yi nag dañuy wax ni.
Nee wolof yi dañuy wax ni.
Li nga jàppoon ba mel nii.
Li nga jàppoon ba mel nii. Ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Di nuyu mboolem ñi fi nekk ñëpp.
Man nag li ma gëm.
Nee na moom nag li mu gëm.
Lislaam ji.
Lislaam ji.
Ak réew mii.
Ak réew buñ la ko waxee xam nañu ko.
Buñ la ko waxul xam nañu.
Buñ la ko waxut it xam nañu ko.
Mbir mu xew mu ne itam.
Mbir mu xew mu ne itam.
Bis dana ñëw.
Bis dana ñëw.
Sénégalais yi àtte.
Sénégalais yi àtte.
At ba mu sell.
Ba mu sell.
Mu teg ko seen loxo.
Mu teg ko ci seen loxo.
Bàyyee leen.
Bàyyee leen.
Lépp looy daw di ko wut ci nit.
Lépp looy daw di ko wuti ci nit.
Bu dee yoon wi ma bokk.
Bu dee yoon wi mu bokk.
Lépp looy daw di ko wuti ci nit.
Lépp looy daw di ko wuti ci nit.
Sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ni.
Serigne Touba defal na la loo xam ni.
Bu ka ngay wuti.
Ka ngay wuti.
Genn wàll ga amu ko.
Genn wàll ga amu ko.
Geneen goo dugg ci diine yi.
Ganeen kër goo dugg ci këru diine yi.
Loolaa fa am.
Loolaa fa am.
Kon nag jàpp naa ni.
Kon nag jàpp na ni.
Lu àddina mën a bindoo.
Nu àddina ma buñ lay xoolee.
Dara wala tax.
Dara warul la tax.
Nga jéem a jaay sa ngor.
Nga jéem a jaay sa ngor.
Wala nga wut wutin woo xam ni.
Wala nga wut wutin woo xam ni.
Na nga koy amee.
Na nga koy amee.
Bu Sëriñ Tuubaa dellusiwaatoon.
Bu Serigne Touba du Mbàkke mii.
Damaa gëm ni.
Nee dafa gëm ni.
Li maam Thierno liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Li maam Thierno Birahim liggéeyal Serigne Touba.
La ma ci Thierno Birahim sedd.
La ko ci Thierno Birahim sedd.
Doy na ma sëkk.
Nee doy na ko sëkk.
Te jàpp naa keneen ku ne.
Te jàpp na ni keneen.
Nañ ko wut ci wutin wu rafet.
Nañ ko wut ci wutin wu rafet.
Buñ koy am mu rafet.
Buñ koy am mu rafet.
Buñ koy ñàkk du ñaaw.
Buñ koy ñàkkee du ñaaw.
Kàddu yooyu laa bëggoon a yëkkati.
Nee na kàddu yooyu la bëggoon a yëkkati.
Di sant ñi ma fi fekk ñëpp.
Nee di sant ñi fi fekk ñëpp.
Ak ñi ma fi fekk ñëpp.
Ak ñi ko fi fekk ñëpp.
Ñaan réew mi.
Woon a ñàkk a wuute.
Waaye heure bi dem.
Waaye heure bi dem.
Sori woon naa Sénégal lool.
Nee sori woon na Sénégal lool.
Waaye nag sama kàddu daf maa jiitu.
Waaye nee na kàddoom daf koo jiitu.
Dama ko waxoon ne ko nu mën a métti rek.
Ne dafa waxoon sëñ Cheikh ne ko nu mën a mel. Di nuyu ñi nga bokkal parti bi yëpp.
Di leen dénk.
Di leen dénk.
Ngeen gën a yëg nit ñi.
Ngeen gën a yëg nit ñi.
Gën a jaxasoog nit ñi.
Gën a jaxasoog nit ñi.
Gën a seeti nit ñi.
Gën a seeti nit ñi.
Ndax nit ñi moom wàccoon nañu ak yéen.
Ndax nit ñi moom ma wàccoon nañu ak yéen.
Li ñu am muy seeni xol.
Jamian wa mahma lumtuhu lumtuhu wahdi. Mu ni bari waa na ku tedd koo xam ne boo koy tagg yaa ngi mbindaafoon yépp ay ànd di ko tagg, waaye boo ko doon ŋàññ da nga ci wet, yow rek yaa koy ŋàññ. Loolu moo dal Sëriñ Cheikh Thioro mi. Am meneen mag mu wax ne benn baat la tënk, tënkee ko wa yaa mutakallidu. Juróom-ñaari jikko yooyu dama ko gis ci Sëriñ Cheikh. Mu ne waaw gi da ngay woyof, yaa gi nga yaatu, miim gi nga mën a muñ, taatombe gi nga tabe, Ceef gi nga gore, surtout gore, lam gi nga lewet, deel gi nga doylu, waaye xata àndal ni dalu ko, xatul, taayalul, iñaanul, nayul. Damay wax ne iñaanul, nayul. Damay wax ne Sëriñ Seex la dalan jaan daf koo dal. Jaan daa nekk ci àll bi, ñu ne ko yow day sa maam faatu na te sët yëpp daje nan di miraas. Jaan ni leen déw faatu na te sët yëpp daje nan di miraas. Jaan ni leen déw ma. Ñu ne ko boo demul sa nawle yëpp teew nan, mbaa dul la yedd? Mu ne sama nawle yee teew la ñu yedd, waaye man mi toog déw ma ci miraas ba, kenn du ma yedd. Ñu ne jaan lu tax? Mu ne miraasum jaan ñaari ndonoo fa am, ñuy joggi la nga gestu mat te keroog ba mu juddoo laa doon loola. Serigne Cheikh Gaynde bi nekk loo doon ci sa maam dara miraas bu waaye faat ci la. Baye Cheikh, damay wax ni Cheikh Abdou Mbacké, la ma la waxoon rek loolu laa lay waxaat. Dama ne kenn du la gis ci mbir mu Yàlla nekkul, doo toppi aada sa mbay mi la fenn ñaawul. Waaye ku dox doxinu Baye Cheikh Khady gis saw doxin du laajte fun la siime ngir wa alwara du siru abi la arab ba wax. Wax jii ma wax dafay lu leer, du ay jax. Maa ngi seeral ñëpp ni Oustaz Mbacké Sylla sama xarit la, Imam Darame, waaye Omar Bamba Diop lii ma sol moo ma ko jox addiyee Serigne Touba. Kon sëñ Cheikh, dama doon barkeelu rek, man Yàllaa dogal, Yàlla nattu ma ci moom. Moussa.
Waaw.
Bég naa lool.
Waaw góor sama waay.
Géwél bu njëkk ceef gi kaf la, waaw gu wëndeelu lam gi lëj bi Sëriñ Touba ñëwagul, waaye bi Sëriñ Touba ñëwee defar na loolu lépp. Ñun ñëpp taalibe Sëriñ Touba la léegi. Jërëjëf.